Ci liggéey bi taxaw goo xam ne àdduna yëpp gis nañ ko, te ma mun cee lim sëñ Cheikh Tidiane Niass mi jàkkaarloog man. Di am mbégte teew fii nag, ndax ay fani fan ci gannaaw bi may jotee carton d'invitation bi, ci laa woote ne dinaa ñëw bu soobee Yàlla. Bu ma amuloon, bu ñu ma yónneel woon sax carton d'invitation te mu fekk ma fi, ma ànd ak wér ak tal, dinaa ñëw. Rawatina nag bu ñu amee yéeg-yéeg boobu ba xalaat ma ba yónni ma carton d'invitation. Loolu tax ñëw bi mënutoon ñàkk, ndax démb ci guddi lañu teer si jóge Casamance egg si Dakar. Waaye bi ma jokkoo ak sëñ Cheikh Tidiane ñu waxtaan, ci lañu dëppoo ni nañu bàyyi ba mu xaw a gën a dal, ñu doog a ñëw ngoon si ñëw ziyaara, ndax ñëwoon nañu ànd ak coono, te it li ëpp ci samay àndandoo yegg seeguñu woon, ñoom ñu nga Casamance. Daanaka fi mu ne nii tey lañu xëyee Casamance ñëw xaar ñu daje fii Kaolack, muy ñi ngeen gis sama sécurité bi yëpp. Ñu ne woon kon demee na noonu, nañu bàyyi ba ngoon si ñu doxantu ndànk ñëw ziyaara. Kon ñu ngi am mbégte teew fii ci ziyaara bi, di ñaan Yàlla lépp lu ay mbébét, lépp lu waay ñaan, lépp luñ doon jublu ci ziyaara bi, yal na ko Yàlla nangu ci barkeb borom bés bi. Yàlla nañu Yàlla may lu ëpp sax suñuy njort ci ziyaara bi. Sama diggante kër gi nag mu ngi commencé yàgg, ndax defe naa musuma dugg Kaolack te teguma tànk fii ñëw ziyaara si, te musuma fee ñëwit ñu woon ma leneen lu dul kanam gu leer, yaatal, ubbeeku, waaye musuma fee ñëw te joxuñu ma cëru doom ci kër gi. Loolu nag moo tax ñu am sañ-sañu ñëw saa suñ ko bëggee. Ñu ciy gërëm kilifa yépp nag, ndax bu doon dañoo ñëw fekk fi safaan wi, ah, amaana dinañ ñëw de, dinañ ñëwaat, waaye lu ñuy seet seetaat ko la. Li sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax léegi mooy li am. Nun dañoo nekk leneen, politique doog a ñëw, ndax ñun ñëpp dañoo am gëm-gëm, ay jullit lañu. Politique sax daanaka lu ñu dab la, waaye dañoo juddu nekk jullit, te gëm naa ni moom la ñuy yóbbaale it Soobee Yàlla.
Incha Allah.
Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ ciy seet lan moo ci orma ak lan moo ci lu dëppook lu xel, waaye lu charte it mën a nangu ci diine. Moo tax bi ñu dooree ba léegi, li mu wax da koo fàttali rek, dañoo teel a wax ni ñun politique wuñu diine ji. Ku xamul diine rek moo koy fonto. Ku xamul diine mooy jàpp ni lu ñu mën a fooye la, di ko jëfandikoo ci loo xam ne àndul ak gëm-gëm, ngir rek ay poñetu àdduna lay wër, waaye dara jaru ko loolu. Moo tax biñ ci duggee lañu ne ñun politique wuñu diine gi. Suñu nee politique wuñu diine gi nag, mooy suñuy kilifa diine, ñun ñoo leen war a njëkk a jàppale ba duñ leen jamee lenn li. Ñun ñoo leen war a njëkk a jàppale ba duñ leen jamee lenn li, mooy moytu di leen essayer defloo wala di leen essayer waxloo, waaye di leen essayer jëfandikoo ci loo xam ne mën na tax lenn ci nit ñi bët bu ñu leen xoole woon wàññeeku. Loolu ñun ñoo ci war a njëkk a góorgóorlu. Moo tax suñu ñëwee ci këru diine, Yàlla dafa def réew mi dafay doxee ñaari tànk. Tànk ñi nga xam ne li tubaab di wax wàllu temporel, wala ñu mun koo wax wàllu zahir, ñi nga xam ne ci loolu la ñuy yëngu, mooy ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci mbirum État wala politique wala yu mel noonu. Ci kilifteef laa wax de, réew mi dafa yëngoo ñaari tànk. Beneen tànk bi nag mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine gi te Yàlla teg leen fi. Ñaar yooyu faw rek ñuy jokkoo, di jëflante, di demlante, di waxtaan, waaye ci dëgg rek, ci dëgg. Ñaar yooyu foog ñuy xamante. Looloo tax ku yëngatu ci li ñuy lëng yëngatu ba Yàlla andi la fii nga ne. Bu dee démb ba ngay door kenn xamula, nga doon sol sa dàll dem seeti kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom ngir ñu xam la, nga xam leen. Rawatina tey nag boo demee ba bu ñuy lim ci fa ngay yëngatu mu ñu lim ñaar te boolewuñ la ci, loolu Yàllaa ko def. Kon dafay jaadu ñu gën a dëgëralaat suñu diggante ak beneen tànk bi nga xam ne bu manqué réew mu amaana du dem. Looloo tax ñuy ñëw seet si kilifa diine yi. Ñaareel bi mooy ñëw dénk leen suñu bopp, sàkku ñaan, ndax am nañu sañ-sañ googu nag. Waaye du lenn loo xam ne dañoo ñëw pour wax war génne mandarga naan kilifa diine gi ñun la àndal, wala ñëw ut si ab kàddu guy jib bu ñu mën a ne ah kilifa gii leen ci li mu wax dañu déggee mooy Sonko la wala diw la. Déedéet, loolu du suñu cër, ndax seen njaboot gii nun am na luñ ci am.
Yaa moom lépp.
Am na luñ ci am.
Yaa moom lépp. Lépp yaa ko moom.
Am naa njort nag ni kenn ëppalewuñ ci.
Yaa moom lépp.
Waaye am na luñ ci am. Waaye am na lu ci keneen am.
Déedéet.
Keneen am ci leneen. Loolu ci wàllu politique la. Loolu ci wàllu politique la. Waaye nag boo dajalee li kaamil yépp ci loolu, yéen a ko am yéen. Ku ci bokk ci kii ak ci kële yépp, yéen a boole ñooñu muy seen njaboot. Te waruñoo fexe ba njaboot googu am lu ñagas seen diggante loo xam ne day jóge ci manipulation politique. Moo tax tànk yi ñu fi andi du tànk politique. Léeg-léeg sax dañuy hésiter lu bari balaa ñuy ñëw, ndax xam ngeen lii ngeen gis ci buntu kër gi, sàkkuwuma ko, yónneewuma ko, waaye Yàllaa ko tuddee noonu. Ay armeer sax su ma fa duggoon, bu fekkee fu ñuy robee, balaa may génn lii am, mënuma ci dara. Ñuy sàkku nag seen compréhension, ndax ku ñu comprendre rek di nga ne dafa ñëw kër gi di fi politique. Fekk loolu sàkkuwuñu ko. Suñu sañoon dañuy dox ci loo xam ne ci sirru lay doon, ñëw dugg def li ñuy def dem suñu yoon. Kon këru diine tam këru ñëpp la. Loolu Yàllaa ko def, ndax kilifa diine ñëpp am cër ci moom. Ñi mu bokkal diine, bokk ak ñoom deret, mën naa ne ñoom am nañu ñett wala ñeenti cër ci ñoom. Waaye keneen ku ne am nga, ba ci ñu bokkalul diine sax am nañ cër ci nitu diine, mooy cëru réew mi ñu bokk te ñoom ñu fiy kilifa. Moo tax ñuy dalal xelu ñi fi wax ñépp. Tey jii de, gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla, gisuma lu ñu mënoon tere ñëw fii ci kër gi, di suñu kër te kenn ëppalewuñu fi, ñëw ziyaara ci jàmm ak dal ak teggin, delluwaat ci jàmm ak dal ak teggin. Gisuñu suñu bëggoon a dem julli ji ci jàkka ja, ci jumaa ja, gannaaw Yàlla gisuñu lu ñu ko mënoon a tere.
Wallaahi dëgg la.
Ndax nag ñu tere ma kër gi moo gën a yomb ñu tere ma jumaa ji, ndax wa annal masaajida lillaahi xaasatan, voilà.
Wala tad'u ma'a Allahi ahad.
Ahadan. Jumaa ji moom, donte maa ko génne ci sama poos tabax ko, waaye bis bu taxawee ëppalewu ma ci beneen jullit bu ñëw ci teggin ak dal pour julli rek dem yoonam. Kon loolu ñu wax ko kilifa gi ni ñëw gi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu ko.
Ndaw dëgg.
Sëñ Cheikh mii jiitu ci.
Wallaahi.
Ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku neex àndal la.
Te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg. Gor la, garmi la, ku neex ànd ak. Te lu mu gis luy defar ma nga ca, lu mu gis luy yàq mu teel ci at. Te ñu mel ni moom bëri nañu. Magam jaa ngi nii toog. Ak ñeneen ñëpp nag. Kon
Ousmane, ñun ñii depuis Arabie Saoudite.
Waa yi ci jóge Arabie Saoudite ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Kon kóllëre gi ma am ak Léona, gisuma gannaaw Yàlla lu ko mun a dog. Te Yàlla du dog lu baax. Kon du dog bu soobee Yàlla. Kóllëre googu moo tax ñu ñëw tey. Di jéggalu ci guddal kàddu gi, ndax xam nañ ni bés bi xat na. Te xadara bi léegi mu door wala door na. Moo tax ñu ne rek nañ ko tënk foofu. Di dellu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu teewaat ay ati ati at bés bu ni mel. Yàlla may ñu luñ fi ñaan rek mu doon lu nangu. Yéen ñii di suñuy kilifa, Yàlla na fi Yàlla bàyyi lu ànd ak wér gu yaram.
Balaa déwén ci heure bi, Yàlla nga jël réew mi ci barke Alxuraan.
Di ziar nag, balaa ma koy fàtte, sëñ Cheikh Omar Niass mais nga xam ne it defe naa àdduna yëpp xam nañ sama diggante. Te muy doom ci kër gi it. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci teewaayam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf président Ousmane Sonko. Ñu jox porte parole de la Xadara Léona Niassène, Alhaji Ahmed Baba, porte parole bu Léona Niassène, yor kàddu xalifa bi.
Voilà mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Léegi ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy porte parole xalif bi, muy Cheikh Ahmed Aboubacar, moom mu wax ci turu kër gi.
Nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Mbokk jullit yi fi teew, Cheikh Ahmad Aboubacar, le porte-parole xalifa, mu ne mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mi ngi leen di tatagal bu baax a baax.
Kenn ku nekk nuyoo ak turam ci turam sant.
Waaye nuyoo bi mu leen nuyoo, kenn ku nekk mi ngi lay nuyu si sa tur ak sa sant.
Nuyoo boobu ak li mu làmboo lépp ci barke.
Mu ne nuyoo boobu nga xam ne lamboo na ñett, muy jàmm, yërmande, barke.
Ko yëkkati.
Ñu ngi koy yëkkati.
Di ko jox ci loxo président.
Di ko teg ci loxo président Ousmane Sonko.
Li tax ñu def ko.
Li tax nag ñu def ko.
Ku fi ñëw ku nekk.
Mooy.